Ni mbir yi di demee wala ni mu war a demee, wala boo ko xamut it ñu laajte ko, parce que ñun profane yu mel ni ñun, maanaam dama jàpp ne réewu Sénégal moo dem ba yàqu yegg fenn fi rek, ñenn journalistes yi daw seen responsabilité, parce que dégg nañ fi ay journalistes yoo xam ne fu ci nekk ci côté bu nekk ñoo fi daan déglu. Ñun rajo dong lañu daan déglu, foo ñu fekkoon écouteur mi ngi doon nekk suñu kii, ñi nga daan déglu bu ñu xëyee ne pat, li leen tax ne pat xamoo lu mu doon, ñii ne changé nañ seen boussole, côté boo ko mën a déggee. Léegi nag ñun bu ñu demee ba xam ci wàll yi, bu ñu leen daan bàyyee suñu xel ngeen ñuy waxal, dem ba mu yàgg am ci ñoo xam ne xeeb nañ li ñuy wax, dem aux sources, li ñuy jot it mën naa bañ a demee noonu. Moo tax information mën nga ko topp, mën nga bañ a jàng école, mbedd mi mën na la jàngal, situation bi mën na la jàngal, comme fi Sénégal jaaroon, nga dégg ku mel ni Lamine ñu daaru naan si professeur agrégé de droit grâce à Cuune de Ndafa, muy affaire u reetaanlu, mais mën nga ko jël benn instant, parce que ñun bu réew mi jaaroon yoon, yaakaar naa kenn du xam saa wolof ma nga ca yeneenam. Non, bien sûr, enquête kay bu xasee am, OPJ ya ñuy jox kii, damay jàpp ma ne Man damaa jàpp ne li ci man moo ne ci keneen ba keroog may waxu ma ne day jaar yoon 100% wala day nangam.
Jàpp nga ni kenn du protéger kenn.
Nit mën naa nekk ci enquête bi ñu def li fi daan am ñu jënd la, mais bu boobaa ñun ñuy constaté nañ ko xam, bu boobaa dañ koy xam. Man ama yooyu problème, mais li may séntu mooy bu doon man la, jom ji ma am, jiñ ma yaree fiit ak ful la jiñ ma yaree, fulla ak fayda jooju, su ma nekkoon takk der day gën a yokk.
Day gën a yokk.
Su ma nekkoon président day gën a yokk. Su ma doonoon sëriñ day gën a yokk, selon samay responsabilité. Léegi nag bu ñu demee ba dëngal, ñun ñi ngi taxaw di xool, ñu xam ne dëngal nañ. Suñ jubalee ñu xam. En tout cas bu ñu jubloo nag ba enquête ba pare, ñu ne dañuy dem tribunal laa nag, foofu Cheikh Tidiane Dièye dafa war a démissionner. Moom waxuma ñu pousser ko mu démissionner. Moom ci boppam bu boobaa moo war a taxaw démissionner comme l'a fait Mamadou Seck wala ñu ni mel.
D'accord.
Voilà.
Ouais, leer na waaw.
Soxlawul dem président moo leen mooy def autorisation. Soxlawul tribunal.
D'accord, micro bi, micro bi.
Procureur bii laa la wax.
Waaw.
Soxlawul ministre bi. Bëgg ko convoqué. Président moo koy autorisé pour mu dem. Soxlawul dem ay pôle ak yu kenn xamul di sori.
D'accord.
Déedéet. Su leen so maanaam suñ naroon lu jub.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp procureur mën leen a woo, président bu autorisé kee moom dàq nañ ko. Te mbir mi sax xoolal kaaw Cheikh Tidiane Dièye. Moom du ma wax ay waxam. Mais Cheikh Dieng rek moom dara tënkatu ko. Citoyen ordinaire la bu dénoncé mbir. Kooku procureur da ko war a woolu, soxlawul ministre bi sax di ko wax woolu ko. Dafa dénoncé mbir te citoyen Cheikh Dieng moom kenn nomeetu ko, xam nga ko. Te biñ ko dàqee la génne ay révélation. Moo tax ma ne procureur warutoon xaar sax ñu naan ko autosaisir nag.
Ci mbir
Jëlal, déedéet, ci daar daar la ko waroon ne Cheikh kaay indil ma preuve yi. Bu ci jotee mu avertir ministre bi ne ko tel ministre kat, tel ministre indil nañ ma preuve yi wane ne def na tel problème. Léegi nag dama ko soxla pour entendre ko. Ci justice bu normal laa wax de, bu mel ne France bu ne.
Nekkul ci magistère procureur Ndoye la amee. Il faut nga xam li ngay wax.
Non, Ouzin, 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 Ci foofu sax li ñuy wax nii.
Procureur Ndoye barki démb xaw ma semaine passée la jël fonction. Bëgg a politiser mbir yi.
Looloo am Suñ demee ba wala pareegul.
Booy Na nga di nga yem ci sa métier mi te bàyyi sa militantisme bi nga nekk. Sa métier mi di nga ci yem, parce que booy man li ma lay wax dama ko xam. Làmbatuuma ko, ñaanaatuuma ko.
Xamoo dara si
Jegeel micro bi, Abdou Nguer.
Saraxwaatuma ko.
Xamoo dara si li
Teraanga ju ma Yàlla jagleel la. Mooy lu ma lu ma wax ci droit dama ko xam.
Ban teraanga?
Procureur bu soxlaa ministre soxla, xolal bu dee justice bu normal, président da ko koy jox, da koy autoriser.
Mais da ngeen procureur daf ko boo procureur yoragul fonction naka la koy woowee?
Mu ngi mel ne assemblée nga soxla fa député, assemblée day lever immunité parlementaire jébbal la ko. Soxlawul ay tribunal de spécial ak affaire extraordinaire. Justice bi dama bëgg ñëpp dégg ma, moomagul boppam ca nañ ko doon waxee jamonoy Macky Sall lañ doon bañal Macky Sall daal. Ouzin, soo bëggee dégg dëgg, dara soppeekuwul. Loolu la booy bi bañ a dégg nag, te daa war a soppeeku ndax loolu la ñu
Non, man sa waxi saaraan yi ngay wax laay bañ a dégg.
D'accord, ñu avance. Sada am loo ci bëgg sànni?
Xam nga li muy wax nii mooy li am, mooy xëy nañu ministre de la justice taxaw ne saisir na procureur, comme Mouhamed mi mënoon naa saisir procureur, procureur xam am na opportunité de poursuite, comme loolu mu wax ne président jox ko ndigal daal di teggi ba kii ko. Loolu mooy li am nii, parce que loolu bu fekkoon ne amul, procureur du ko mën a topp. Loolu mooy li ma wax, dàqantewut ak li ma wax nii. La fekk si waat moom la dëggal.
Leer na.
Mooy ne maanaam ñoom ci boppam ñooy taxaw, comme tey benn waa ji ko cëggal guyam mu taxaw damaa bëgg a setal sama bopp, wala président ne ko da ngay setali sa bopp. Loolu boobaa dañuy saisir ñoom procureur. Mënoon nañoo saisir procureur nag moom ci boppam, su bëggee, su ko neexee te gisul ne dafa war a taxaw, mu ne leen topp ma ko.
Lii seen nangam ak nangam la pour wax la ne ci yu demee noonu. Mais bu ñu demoon tey ba bëgg ne par force dañ koy yóbbu ci yoon tey. Maanaam tey président Diomaye demoon tey ba mooyoo Cheikh Tidiane Dièye wala nangam, ñu ne ko dañ koy yóbbu. Moom bu ko neexee mu ne du ma wuy ji. Loolu laa wax. Wala leer na wala leerut? Ok.
Béléa, ñu dem ci bon, fa la ñuy daaneele waxtaan bi nag, ndax waaw, fa la ñuy daaneel waxtaan bi njett nañu. Xëy na dafa xaw a laal actualité bi, ndax dafa am benn waay boo xamante ni démb dafa toog Walfadjri te dafa jóge woon fa li nga xamante ni moom mooy camp pénal, seeti woon ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye. La mu nettali, Bélia, mën nañu ko jàngal.
Waaw Ouzin, comme ni ko waxee rek, waa ji lam xamle rek nee na Nabou Leye mujjee naa wax ak moom, ndax moom da koo dem seeti foofu noonu ca prison, daal di koy déglu. Nabou nag nee na bi ñuy rey Aziz Dabala, su ko fa fekkoon, maanaam moom ci victime yi lay bokk, ndax du mës a bàyyi mukk ñuy def ñaawteef boobu di ko teg ci Aziz. Nabou tamit daal dinay leeral ni moom innocente la ci mbir accusation yi nga xamante ni dañ koo teg ci ndondam. Waaye tamit nee na du woon mës a nangu di tolérer tamit actes yi nga xamante ni teg nañ ko ci kaw Aziz. Waaye tamit nee na orientation sexuelle bi nga xamante ni wax nañ ko moom ci jëmmam ni dafa jëm ci Aziz, nee na loolu musta nekk, ndax nee na Aziz musul nekk homosexuel. Ñu baal ma ci kàddu gi, mais moom loolu la wax. Nee na musu koo nekk. Même nee na bu doon loolu moo am, xam na nu muy def, dafay dem directement ci yaayu Aziz daal di koy wax, ndax nekk na benn nit moom boo xamante ne bu ñu respecté la, ak tamit moom da daan nangu di obéir kii di Aziz. Selon nag ci ngor gi nga xamante ni am na kook Aziz, du mës a manifesté wu wala muy amal benn ñaawteef di ko jëmale ci Aziz. Waaye nee na moom laalewu ci, takkelewu ci liñ ko accusé, ni ay accusation la yoo xamante ne daa jëm ci moom, ci jëmale ko ci Aziz. Waaye nee na defut. Waaye neen bis boobu noonu, bis bu ko fekkoon mu nekk ci kër gi, moom mii di Nabou Leye dina bokk ci victime yi nga xamante ni liñ def Aziz dinañ ko def, ndax du mës a nangu ñuy jaar ci kawam di daal di faat Aziz ak Waly.
Parce que Abdou Nguer dafa am benn wax bu mu fi waxoon ni mbir mi fiiraange da koo lal, nettali scène bi. De mu ñu dégloo ci waa ji, daanaka Nabou dafa weddi wax yooyu yëpp ñi Sénégalais yu bëri di wax naan moom moo yóndee ñooñu pour mu xupp ko yooyu. Nee na loolu yëpp amul. Nee na même borom ñaar ci ñu ci tudd ak yooyu, bu doon sax dafa am jikko ci Aziz lu ko neexul, mën na ko boole ak yaayam, ndax xam na diggante Aziz ak yaayam ni ñu mel. Nee na tamit ñooy def jëf ñaawteef boobu noonu, bu ko fa fekkoon da leen di jaay bakkanam, day dee. Donc voilà, wax yooyu noo ko gisee pour yow waxu?
D'abord, li may njëkk a joxoñ baaraam moom mooy format bi Walfadjri utilisé, parce que Blanche aussi émission bu ñuy suivre la. Te période bi mën naa ne fi coow li toll, version Nabou Leye lu Sénégal yëpp di xaar la. Boo yónni nit pour mu dem recueillir version am, gëm naa ne ki nga xamante ne habilité na pour def communication, mënoon nañu yónni benn reporter wala benn journaliste moo doon gën a kii buy relater fay, wala waa ji bu demee ba ñëw, ñu boole ko benn reporter wala benn journaliste wala koo xamante ne màcc na ci wàllum communication.